Jërë ngeen jëf ci seetaan beeg topp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen ci seen HD 221 TV, xibaar yi ci gàttal. Ñu wax nag ci li nga xamante ni moo xewoon ni ki démb foofu ca tribunal bu Ndakaaru Njaay, ci di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni mooy Mame Mbaye Niang. Seen procès ba nag daal di nay mujj daal di jeex tàkk, ndax verdict ba mujj nay daal di wadd. Kii di Ousmane Sonko, la ñu ko toppee rek du lenn lu dul 2 weer yoo xamante ni daal sursis lay doon, waaye tamit amaan ko ay koppar yu takku lu toll ci 200 millions ci suñuy koppar. Ci noonu ñu daal di nemmeeku ne kii di Guy Marius Sagna moom kat daanaka ma nga cay am mbégte, ndax daal ma ngay félicité bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooy population wu Sénégal, askan wa fa yeewoo yépp, ndax nee na daal ñoom ñoo def seen kent lay kàttan ak seeni manifestation ak taxaw daal di dëggal seen bopp ba tax kii di Macky Sall daal di deltu ginnaaw bu baax a baax a baax. Muy wax ni daal ñii di population Sénégal am nañu ndam, ndax kat gañe nañu la nga xamante ni mooy xeex ba. Ba tax na daal la muy woote fu mu ne nii du leen rek lu dul ñu daal di dajaloo nag, fas yéene xàccandoo dóorandoo, daal di xeex li nga xamante ni mooy troisième mandat wu président Macky Sall, waaye tamit xeex ñi nga xamante ni jàpp nañ leen, ñu fas yéene rek daal di leen génne ci néeg yu lëndëm yooyu la ak li nga xamante ni nag mooy wàllub jàpp yooyu ñu daal di koy dakkal foofa ca diwaanu Sénégal. Ci noonu ñu nemmeeku ne nag la mu gën a wax du leen rek lu dul ma ngay jaajëfal population bu baax a baax. Nee na kat ñii ay héros lañ, ñii kat ay démocrate lañ daanaka, ndax daal li nga xamante ni bëggoon nañ ko def seen réew, ñoom taxaw nañ rek lànk kandaare daal ni kat du fi amee benn yoon. La mu wax nag daal di cay toftal du leen rek lu dul ab diffamation boo xamante ni ñu baree baree bari jiiñ nañu la ko daal di koy wax, mais malheureusement li ca métti du leen lu dul kenn nit rek la ñu ca topp ba daal di ko cay indil sax li nga xamante ni mooy ay daan. Kii di juge bi daal di lànk kandaare rek daan ne du wane dëgg gi, du leeral mbir mi, mbirub 29 milliards yi nga xamante ni daanaka rek doon nañ ko laam-laamee naan jël nañ ko wala jëluñu ko. Waaye daal la muy wax du lenn lu dul mu ngi jaajëfal ñiy yeewoo fii ci diwaanu Sénégal, di leen wax jaajëf. Fu mu ne nii daanaka rek seen jaan wàcc na. La ca des nag mooy xeexub troisième mandat. Tey wax ne kii di Ousmane Sonko mooy bokk force, waaye Macky du bokk. Mbokki li moo nekkoon li gënoon a fes, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba ca kanam, incha Allah.